Diagne moom ci wàllu boppam ci autour de 250 milliards yoo xamante ne 90 dañ ko décaissé foofu, ñu ne ko maanaam 21 milliards yi daf ko concerné. De ce fait, daka ngay jàngatee ci koo xamante ne ñenn ñi jàppan nañ ne dañ bafoué maanaam la règle démocratique, parce que dañ bàyyi ba mu jënd billet avion ak yooyu noonu, xaalisam dem ci ba pare ñu ne ko kaay wuyu yoon? Naka nga jàngatee mbir moomu?
Waaw, loolu moom justement, Cheikh, man damaa jàpp ne tooñ la rek, ndax nit moom boo koy taree te ni ko doo génn le territoire, waroon nga ko mën a avertir au moins un jour avant wala sax 2 jours avant muy ngay génn. Boo demee ba mu leer na ne kii am na information judiciaire boo ubbi ci moom, xanaa sax mais nga yëgal ko, nga ne ko am nan on a ouvert une information judiciaire te concernant. Bu la toppee ab rapport, nga ko dafa am rapport bu ñu la toppee, lii leen lay toppee. Bu de boo defee nag yow nga mën a bind benn notification, bu dee ministre de l'Intérieur moo koy def, xaw ma ministre de la Justice, boo defee nga bind ko jox ko, xamal ko ni ko yow waroo génn. Boo defee nag moom xelam sax du nekk ci li nga xamante ni si moo di génn réew mi. Alors je vous dis, Madiambal Diagne, affaire bi naka la demee, lan lañ koy toppee, pour ñi nga xamante ni si ñoo ngi bàyyi xel, parce que aussi on peut pas, duñ toog ay nit duñu seetaan, on ne peut pas se permettre pour induire en erreur yenn mbir yoo nga xamante ni si mu ngi xew ci la. Li mën a jàpp ci l'information mooy que ni moom Madiambal Diagne, déjà je vous rappelle que ni moom moo nekk le patron de la groupe de presse Avenir Communication.
Avenir
Voilà, moom Madiambal moo ko jiite. Kon tey jii na ngeen jàpp ne ci àllarba ji daal dina wuy ji Division des investigations criminelles ci ab convocation boo nga xamante ni si mu ngi daal di ñeel ab information judiciaire boo nga xam ne ubbi nañ ko jëmale ko ci moom journaliste bi lee di Madiambal Diagne. Ngir xam nag laataa loolu, démb ci guddi moom Madiambal dañ ko empêché woon ni ko doo rek daal di embarqué génn li nga xamante ni si moo di réew mi, ndax Madiambal dafa bëggoon a dem fële ca Paris, mais AIBD lañ ko kale ni ko doo génn. Comme ni ko Cheikh waxee léegi, dem nañ ba bind billet ba lépp, ñu ne ko doo génn. Mu nekk une chose boo nga xamante justement c'est contradictoire avec les manières de la démocratie, et ça aussi ça nourrit pas li ñuy tuddee li nga ne moo di le charme de la démocratie sénégalaise bi nga xam ne yàggoo nañ xam laa moom. Kenn xamul injustice la, kenn xamul jaadoo la, kenn xamul justement nuñ ko rek daal di mën a. Alors ci loolu kon mbir mi, Cheikh, li ko waral mooy que ni mën nañoo li ko waral mooy que ni benn marché public bu toll ci 250 milliards de francs CFA yoo nga xam ne dañ ko attribué woon sans appel d'offre. Maanaam marché bi dañ koo joxe mu nekk 200 millions xam ne amul woon appel d'offre, noonu rek lañ ko daal di joxe société bi nga xam ni moo di Ellipse Projects International ngir rek la construction de 20 palais de justice et d'infrastructures pénitentiaires. Lii moo nekk li nga xamante ne si moo nekk maanaam benn projet la woon ngir rek ñu daal ci tabax ñu daal tabax lu toll ci 20 palais de justice ak itam ay infrastructure ñeel li nga xamante ne si moo daal di nekk wàllum pénitentiaire ci wàllum justice. Alors ci loolu projet bi mu ngi toll ci 250 milliards yoo nga xamante ne si dañ ko yëkkati joxe ko sans li nga xamante ne si moo di appel d'offre. Alors li tax nag mbir mi ñu daal ci soupçonné Madiambal Diagne mooy que ni moom nee nañu, d'après les informations, moom Madiambal moo joué li nga xamante ne si moo di le rôle de facilitateur ci wàllu woowu noonu. Maanaam projet bi ñu joxe sans appel d'offre, Madiambal moom moo ko yombal woon joxe ko noonu. Loolu lañ koy tuddee ci bi lépp contrat. Alors ba tey bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moo di rapport de la Cellule nationale de traitement des informations financières, mooy que ni ñoom dañoo daal di mettre en, maanaam dañoo leeral benn flux boo nga xamante ni si am na ñu jàpp ne loolu c'est suspect, maanaam dafa am ay lënt yoo xamante ne xamuñu exactement transaction bi naka la demee. Enquête bi nag daal ne évoqué lu toll ci 21 milliards de francs CFA yoo nga xamante ni si dañ ko rek daal di joxe ci li nga xam moo di en rétro commission. Maanaam rétro commission moo nekk benn xaalis boo xam dañ ko reversé waat ki nga xamante ni si moom la ñu jox marché bi. Mu nekk loo xamante ni si peut-être ni ñu ko joxe c'est un peu occulte, maanaam nekkul loo xamante ni si méngoo na ak les bonnes manières. Bu ñu déggee rétro commission noonu lay loolu lay wuyu. Léegi nag lañ ci jàpp mooy que ni par des proches de Madiambal Diagne, lañ ci mën a jàpp mooy que ni koppar googu noonu moo tax 21 milliards yu joxewaat, dañoo jàpp ni peut-être Madiambal moom mu recevoir ces 21 milliards, loolu moo tax ñu koy topp ci 21 milliards. Mais est-ce que c'est Madiambal qui a reçu ces 21 milliards? Mais est-ce que aussi c'est Madiambal moom moo nekk le facilitateur projet bi nga xamante ne si joxate nañ ko te amut li nga xamante ne moo nekk benn apport ci loolu? Aussi tamit c'est des questions yoo xamante ni si man dama koy demander parce que amaguma ci lu ma leer. Mais de toute façon avec l'enquête bi que dossier bi mi ngi pendant la justice, peut-être Madiambal bu génne wala ses avocats dinañu wax justement affaire bi nan la demee. Mais man Cheikh, li ma la wax sànq rek mooy que ni jàpp naa ne tous ces dossiers ñu teg sur la table, jàpp seen type pôle judiciaire par les garde nañ vu nañ kii, mandat de dépôt nañ kii, woo nañ kii, yëpp ay contre-feu la justement pour nëbbu Te léegi nga xamante ne si ñoom ñu ngi koy tëbb pour nëbb, pour bañ aussi Sénégalais bañ a dal ci seen kaw, wax leen, ndax xam na ne actuellement les Sénégalais souffrent ci li nga xam ne moo nekk dundu gu seer gi. Yaa ngi dégg ñoo lànk sax, ñoom ne écarté wuñu ab mobilisation, génn wàcc ci mbedd mi ngir ñu waay wàññi li nga xamante moo dund gi. Tey ñuy dem marché, yow xam naa ne Cheikh demoo marché, yow xamoo li carotte di jar. Ñiy dem marché xam na ni dëkk bi dafa metti. Tey boo yóbbu, boo doon dépassé 5000, déjà 3000 yóbbu sax dalay të. Léegi boo demee, la doon jar 3000, léegi 6000 lay jar wala 7000. Mu nekk loo xamante ni si dëkk bi metti na. Alors nag pour laaj gi nga xamante ñoom ñëpp laaj nañ ko, ndax ku ne xam na ni on assiste justement à gouvernement boobu nga xam ne actuellement xamuñu fu ñu teg seen tànk. Leen dese mooy que ni taxer le pauvre pour nëbb loolu lépp nag, pour bañ Sénégal yi comprendre li nga xamante ni mooy xew ci wàllu mobile money bi ñu taxé, pour bañ Sénégal yi bañ a bàyyi xel ci li nga xamante ni si moo nekk subvention yi nga xamante ni si nee nañ tegg nañ ko wàllu électricité. Léegi compteur yi dafa cher, ñiy fay courant xam nañ justement mbir yi dafa cher. Yow miy def transaction bi yëpp xam nga ne léegi nii mbir yi dafa commencé metti. Yow mi dem ci boutique bi tout le temps di am loo jënd ceeb wala diwlin, xam nga ne mbir yi dafa metti. Léegi nag pour bëgg Sénégal ni koppar gi ñoom ñoo sàcc milliards milliards, ils ont dans l'obligation tegal ñu toujours des dossiers de milliards. Bu ko defee Sénégal yi naan waa kër Macky Sall diw ñoo jël milliards, moo tax dëgg métti, alors que tel n'est pas le cas. Dëkk bi bu mettee, dañ leen a jox pour ngeen defar dëkk bi. Ngel la distraction bi, contre-feu bi, baye boo ngeen arrêté ko, parce que tous les Sénégalais sont pas comme l'aile radicale de Pastef.
Mais qu'en est-il la distraction? Distraction, c'est un rapport de la CENTIF, maanaam distraction bi sur quel point exactement?
Distraction pour ci côté bi mooy que ni médiatisation bi ñuy def ces dossiers. Parce que là, ça n'a rien à voir avec de la politique, ça n'a rien à voir ak coow lu bari di am. Madiambal mënoon koo def ba déglu ko ba mu ñibbi, ba ñoo def déclaration, te kenn du xam ba xam Madiambal déglu nañ ko. Nguur gu Macky Sall, ñaata nit lañ fi déglu ci CENTIF? Da ngaa mës a dégg ñu ni da ngaa mës a dégg Da nga mës a dégg?
Opposant wala ñu déglu ci opposant.
Mais il faut qu'on dise la vérité. Instant bii rek ngay dégg, même man mi sax xam naa ne bu ma CENTIF bi bu subaa ils vont ak li may ñàkk soo lépp foog ñu ci média yi que ni CENTIF traqué na ma.
Waaw, mais premier ministre sax moom mu ngi doon mu ngi doon kaas loolu.
Mais mu ngi pour Waaw.
Di wax ne rapport yi di fuité. Administration bi nañ ko éviter.
Ok.
Moom mu ngi koy wax. Mais ñoom ñoo mel noonu, ay lantinoor lañ.
Léegi aji Ok, léegi pour en finir, qu'en est-il la responsabilité ba de Madiambal Diagne? Bu fekkee dañ ne maanaam dafa yoroon maanaam benn sous-traitance entreprise am boo xam ne dafa waroon gagner marché, maanaam ci contrat bi dox diggante Ellipse Project ak état bu Sénégal, te ñoom ñaar validé guñu projet bi, moom mu jot ci 21 milliards. De ce fait, est-ce que manque de prudence mënuñ ko évoquer foofu?
Madiambal bu dee li ñu koy jiiñ moo ko def, c'est dangereux.
Oui.
Bu dee moo ko def, c'est dangereux. Wala leer na moo ko def nag na yoon def liggéeyam. Fii on protège personne. Que soit mu nekk Madiambal, que soit mu nekk Mademba, on ne protège personne. Képp koo xamante ne da nga takk ci ak njuuj ne wala laal ko pour askan wi, mais tu dois le payer. Là moom je suis sama baat ci kaw, te je pense que ce projet là askanu Sénégal lépp ànd nañ ci ak li nga xamante ni si moo di le nouveau régime ci li nga xam ne moo di reddition des comptes. Mais Madiambal aussi, Madiambal c'est un grand journaliste. Xam na li xew ci réew mi, tax waroon naa xam ne moom ak lu mënti xew, ce régime là luñ ko bàyyi noonu ak sagom, parce que tamit Madiambal li mu xam ci réew bari na. Ku dem ba bind ab livre sur l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, te nag képp koo xamante ni si mosoon ngaa wax ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko ay révélation, lu mu yàgg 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 yàgg, gars yi moom dinañ la fay sa bor moom, parce que loolu moom du ñoom duñ ko baal kenn, mënuñu ko digérer dossier boobu noonu. Képp ku ci laale, xaw ma ren xaw ma déwén moom, mais lu yàgg-yàgg dinañ la woolu, ak quel que soit le motif bu ñu la mën a coller, mais dinañ la woolu. Même bu ñu da doon 2 fan lan lay jàpp xoqatal la, dinañ la ko def. Là moom c'est évident, mën da jàpp, parce que ce dossier là est un peu complexe, gars yi digérer wuñu ba léegi nii ñi nga xamante ne si ñoo ci doon wax.
Ok, quelques mots ci confrontation Farba Ngom ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou Gueye.